Di marsiyaati xalifatu Seex Bamba silaayaati maaga taariixayam ba doona lay boole tagg ak marsiya ndax mu may ma ci daraja am ngëneel yu weesu xayma. Cey Yàlla, cey sëriñ bi, maa ka waaru. Warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru. Ka doon sangu murid yi tey maj soobu jëm ci boroomam Yàlla.
Mbokk yi, demaloon nañ leen Ndindi gu Serigne Fallou Mbacke ci julli Korite gi nga xam ne amal nañu ko ci atum 2019 ci kilifteefu Serigne Abdou Fatah Mbacke mu Serigne Fallou Mbacke. Mu feggoo nag ak njaboot Serigne Fallou, ku mel ni ki Serigne Modou Mamoun Mbacke Fallilou teew na fa, waaye Serigne Ahmadou Rafahi Mbacke moom it teew na fa, te moom sax moo jiite li nga xam ne moo di julli gi nga xam ne mooy am foofu. Ràññee nañu fa it teewaayu ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mamoun Mbacke ibnu Serigne Abdou Fatah Mbacke. Ràññee nañu fa teewaayu ki nga xam ne moo di Serigne Bara Mbacke bu Serigne Abdou Fatah, teew na fa it Serigne Moustapha Mbacke moom Mame Mor Mbacke moom Serigne Fallou, teew na fa it Serigne Bara mu Serigne Jili Fallilou Mbacke, Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Abdou Fatah moom tamit teew na fa. Ràññee nañu fa it teewaayu Serigne Abdou Lahad Mbacke mu Serigne Abdou Fatah, Serigne Cheikhouna Mbacke mu Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Serigne Fallou moom tamit teew na fa, Serigne Baye Galas Mbacke mu Serigne Abdou Fatah moom tamit teew na fa, Serigne Modou Mbacke xalifa Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Fallou moom tamit teew na fa. Ràññee nañ teewaayu Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Abdou Fatah, Serigne Abo Mbacke mu Serigne Abdou Fatah moom tamit teew na fa, Serigne Jili mu Serigne Abdou Fatah Mbacke moom Serigne Fallou teew na fa, Serigne Modou Mbacke mu Serigne Cheikh Thioro teew na fa moom tamit. Ki nga xam ne moo di Soxna May Galas moom Serigne Fallou, ka ko fa teewal moo di Serigne Galas Ndiaye ak Serigne Mara. Mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Abdou Fatah ñoom tamit teew nañu fa. Ñu ràññee ci ki nga xam ne moo di Baye Gora Seye, Serigne Assane Ndiaye, Serigne Assane Niang, Alaaji Dieye, Alaaji Bolelo, Ndiaga Sarr, Ibra Bey, Cheikh Cissé ak Alaaji Ndiaye bi nga xam ne mooy chef de village Alaaji Ka teew na fa. Waaye tamit teew na fa ki nga xam ne moo di Serigne Fallou Jaxate, Serigne Dame Seye moom tamit teew na fa, Alaaji Guèye teew na fa, Serigne Thierno Ndiaye Kap teew na fa, Serigne Gadior Mbacke teew na fa, ak ki nga xam ne moo di commandant poste gendarmerie bu Ndindi teew na fa. Mbooloo mu bari it teew fa ci dëkkandoo yi waaye ci taalibe yi. Li nga xam ne nag ki waxtu jot na la ñuy jógee, moom Serigne Abdou Fatah noonu la ko baaxoo di def ginnaaw bu dajee ak njaboot gi ci dëkkuwaayam bi nekk ci Ndindi. 10 heures la ànd ak ñoom doxe këram ba agsi ci jullikaay bi moo di penc mi. Bi ñu agsee la Serigne Ahmadou Rafahi jot ndigalam daal di kàbbar ñu julli. Bi ñu noppee Serigne Ahmadou Rafahi def xutba bi, waaye waxtaane ci wolof, dénkaane, fàttali bu baax a baax li nga xam ne moo di li ñu Yàlla santoon te moo di jaamu Yàlla, te loolu fi jóg. Kon ñu teewlu julli gi ak li nga xam ne aju na ci waxtaan wi.
ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم.
السلام عليكم.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di jottali kàddu yi Sëriñ Abdou Fatah ñi nga xam ne moo nekkal Sëriñ Abou Baraka Fii ci dëkk bi moo mbooleem bokkam yi ko fi fekk si ak ñi nga xam ne des leen fa fekk si. Sëriñ baa ngi nuyu tey ndokkeel bokk jullit yépp ci jaamu Yàlla bu mag ñi nga xam ne ci lañu bàyyi ko, muy shahru Ramadan al mubarak. Ñu ngi ñaan suñu Boroom lañ ca jëf mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu, te it Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Yàlla na ko Yàlla làqal fu yàq du yegg. Mu wax ne nag koor gi jàll na jàmm, waaye taxut jaamu Yàlla jeex, ndax koor ci ab jullit daf koy jàppe rek daara joo xam ne dañ ko koy ubbil at mu nekk ngir mu mën caa nafar ak dundam. Bokk na ci liñ ciy nafare nag wettili ko Yàlla bi nga xam ne moom la suñu Borom tëjee aaya bi farataale woon koor: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Wettili ko boobu jaam bi wettili ko boroomam, bu ko nafaree ci koor gi, daf ko war a tàmbaliwaat dund bu koor gi jàllee, ndax suñu Borom mi ngeen wëttali ko ci biir koor gi ba bu duggee ci ab néegam moom kenn mu nekk fa, lu mu mën a jëfandikoo ci aw ñam ne fa, lu mu mën a jëfandikoo ci ak naan nekk fa, mu xam ne Yàlla muy wéttalam foofee, mu bàyyi ko fa Yàlla tax. Na fexe ba bu koor gi jàllee lépp lu muy defati na xam ne Yàlla man ko fi wétti donte moom kenn moo ko nekk. Loolu nag aaya boobu li ñu gën a tekki mooy aaya bi suñu Borom waxoon: alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Bu ko defee téye gi mu téye woon ay cëram it ci bëccëgu weeru koor, ni mu jàppe boppam ci bañ a lekk bañ a naan it, sëriñ bi nee na su koor gi jàllee it mu fexe ba na mu téye woon ay tànkam ba fas yéene du ca dox lenn lu mu ci warul dox ci biir koor gi, su koor gi jàllee mu wéyal ko. Waaye lépp loo xam ne it daf ko doon laal ci ay yoxoom, mu doon ko wattandiku ci biir koor gi it, mu fes yéene bu koor gi jàllee it mu nafar ko ci koor gi, jëmale ko kanam. Ay gëtam noonu, ay tànkam noonu, ay noppam noonu, ba cëram yépp mat. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Mu mel ne nag koor doonut luy wéy noonu rek, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ëllëgee ba ñu dem aljanna, am na fa bunt boo xam ne Yàlla mën ko fa bàyyee woorkat yi. Inna lil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan, yuqaalu yawma alqiyaamati ayna as-saa'imuun, fa idaa daxala aaxiruhum ughliqa daalika al-baab. Bunt la bopp li àjjana yi neex neex, moom dañ ko fa bàyyee woorkat yi, fa la ñuy jaar. Dañ leen di wutal ay xàmmikaay yoo xam ne ku bokkut ca ñoom du mën a xam màndarga yi ñuy woote. Yàlla ci Yàlla boole suñu koor yi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dellu na wax ne ki woor am na yaari mbégte yu koy nekk. Mel ni mbégte mi fii ci kaw suuf la, bëccëg bu tàng jër, ngelaw li tàng jër, ndox amul. Waaye buñ demee ba naan 5 minute wala ñaar moo des ci ndox, Mu xool yi ñu ndogu yi teew bañ ne dog leen, ku ne xam ne mbégte mooma kenn ku ci nekk lam ci yëg moom rek moo ko xam. Waaye nee na yowmal qiyaam lay raw, ndax bu ëllëgee bañ naan ñi wooroon nañ ñëwee nii ak xéewal ya fay balle di génn, su boobaa Yàlla na ci Yàlla boole, waaye dara jërul dañ caa bokk. Kon suñ koor googu Yàlla na Yàlla boole ci ñaari mbégte yooyu. Moom lay wax ne lissaa'imi farxataani yafraxuhuma ida aftara, fii ci àdduna farixa bi fitre, wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. Waaye sëñ bu mag bi it ci ay mbindam am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënke fii shahri ramadan ama alsasin. Ama alsasin nag ci at yi gën a ràññi, kooruk 1913 la woon, daje woon ak weeru août. Nit ñi dañu ko siyaare si fa Njaaréem, ñenn ñi woñ sa lool, woñ sa jeex takk, ndax am na si ñoo xam ne ndogu da leen doon jaaxal, xat di leen jaaxal, ba boo leen gisee xam ne ci coono yu metti lañ jógee. Sëriñ bi nag di leen bëggal ci coono yooyu ñu dajoon, di leen xamal ne du neen, du neen. Daal di bind xasida boobu, 17 bayit la, mi ngi ko tënkee fii shahri ramadan ama alsasin, mooy weeru août 1913. Dañ ciy indi rek ñetti bayit yoo xam ne war naa dalal xelam ku doon woor. Ma ngi ko tàmbalee: faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabul iyab. Ñi nga xam ne ñoo woor weer yi koor yi ba mu jeex ak coono buñ ca mën a daj, Yàlla defal na leen lañ doon wut, lañ doon bëgg, defal na leen ko. Lañ doon wut te xamuñu fi ñu koy jëlee, Yàlla may na leen, Yàlla ñu ca boole. Dal ne ñi sonnoon lool ci biir koor gi te amuñu luñ doon doge, yarawna afdala futurin fil qubur, bis bu seen ak ruu tàggoog seen jëmm ba ñu fab leen ba jébbal leen seen borom, danañ fa gis ndogu lu dàq fuuf li waroon doole yi di ndogu fii ci kaw suuf. Waaye yawmal qiyaama lay raw, ndax dinañ tase payu koo xam ne du jeexal dara. Yarawna afdala futurin fil qubur wa fil qiyaamati min al muhri kabir. Dal di cay teg nag loo xam ne moom dégg ko jar na umaat wala weeru koor naat suba. Nee na suñu borom mi bind mbindeef yépp, mi ngi jël mbindeefam yépp di leen seereel ne ngërëmam day sax ba faw ci ñu wooroon weer yi ba mu jeex. Shahida xaaliqul wara lissaimin fi ramadana bi ridaahu lqaimin. Kon bokk lañ ca def mu néew mu bari, Yàlla ko suñu borom nangu. Te bu ko dul woon nangu, yonent bi du jàngale jàngale moom mu ci jàngale, sëriñ bi du ko leeral njabootam bi ni mu ko leeral. Kon ñu xam ne gan ko fi jaaroon di dem la, gan nag kenn mënu koo tee lu mu néew néew lenn muy nettali aw yoonam, ñam fa fekk ak lañ fa nekkee woon ak moom. Yàlla nu Yàlla dimbale ba bu mu ñuy nettali mu doon lu su mën a wax fu nekk. Mu mel ni it nangu koor Yàlla rek moo xam, moo yor nattukaay bi, waaye ab jaam mën na caa xam dara. Jaamu Yàlla yi nekke woon ci biir koor gi ak pas-pas bañ ca amoon ak yu baax yañ ca doon def, bu fekkee koor gi daa jeex jàll nii mu jàll, ñu gën a sawar ca jaamu Yàlla yooya, loolu kum dal mën naa rafet njort ci ne kooram Yàlla nangu na. Waaye nag su fekkee dafa delluwaat ca maninam laata ñuy woor, war naa seetaat boppam. Waaye mandarga yi wane ne koor gi nangu na daal mooy jaamu Yàlla yam toggoo woon mu bañ koo bàyyi bu ñu waree itam. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu koor gi jàllee it ku ca teg ay fan, am nañu juróom-benn, am nañu juróom-ñaar yoo xam ne nu mu ko defee baax na, dana mel ne ku woor des ci àdduna ci ay bés yëpp. Moom it sëriñ bi ne dañu bàyyi wàll xel lool. Kon loolu moo doon tomb bu njëkk bi.
Tomb ñaareel bi nga xam ne ci laay jeexal nag, sëriñ bi mi ngi dénk ci ndigalul kilifa yépp ñu waajal liggéey bi. Ñi nga xam ne seen liggéey daa gën a jëm ci suuf si, ñu waajal ko te yaakaar ci Yàlla, te fas ca yéene jaamu Yàlla, te fas ca jom, te ñaan Yàlla mu defal ñu ndoxum jàmm mu muy dundal, te la muy dundal di ko saxal. Yàlla dimbale ñu muurloo ko te fekkewaat koor gi ay ati ati at. Ñi nga xam ne it Yàlla dafa dogal seeni fan yamoon ci biir weeru koor wi it, Yàlla na Yàlla yërëm ñépp te jéggal ñépp te teg ci loxoy njaboot gi xolub muñ, te bàyyi leen fi bañ mën a àggale seen naal yi ña leen fi dëddu. Sëriñ bi nag ñu ngi dellu di ñaanal Sëriñ Tuuba, Sëriñ Cheikh Mahamadou Muntaxa, suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal fi it Sëriñ Abu Baraka ak mbooleem njaboot gépp ak mbooleem jullit yépp, te def jàmm ci réew mi, jàmm ju sax lu yomb ci moom la, Yàlla na ko def. Kàddu yooyu sëriñ bi waxoon ne nañu ko ko jottali. Xam naa ne li ci li koy mottali te genn kàddoom mooy gën sama téeméeri kàddu ci làmmiñam wu tedd yooyu lay bàyyi ko. Yooyu daal lañu jottali looloon. Moom nag mooy ñaan, mooy dolli lañ ciy dolli. Loolu la lañu amoon digal. Yàlla nañ ko fekk déwén, te Yàlla bu mu doon suñu mujj ko, te bu ñu koy fekk war Yàlla nañ ko am. Gannaaw bu mu sant Yàlla ci ñaan bi ko ñaanoon daaw fekk ko ren, Yàlla nañ ko fekk déwén. Ñu ngi koy sant ci rek ñaan may gi ñu may fekk ko ren. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Lii mooy li ñu leen jëlele woon Ndindi ci Korité 2019. Groupe Timis Média di timisactu.net ak Timis TV ñu ngi leen di ndokkeel te di leen ñaanal Korité jàmm, di ñaan ñu fekk ko ay at yu bëree bëri. Wéy leen di ànd ak Timis TV, timisactu.net, keneen ñu saa su ne seen mbégte mooy suñu sakk. Jërë ngeen jëf.
Wat lay naanu lewi weem bii sang moo kéemaanu felli lu wangaa si garab ya dem mbaar ca diggam ak jumaay ja moo doy waar. Bu dara tax fi saa Seex Bamba la keroog ndabee ko lem na biir ba bu dara tax fi saa digg ak Seex Bamba la keroog ndegete lem na biir ba dal ni murid yi ngeen abal ma tuuti laaj lat ko lañ tuuroo doobul ca woote ba ñu dellu see ñu fekk mbër ma suunu ñu nemm mel ni dafay rab coono ndekete woo junduli laayil xaalibiin gannaaw nañu fabruuga yóbbu iliin bisub keroog la xew ci xeeti xar baax kenn nu koolim gëm ko doy naak baax guddi àllarba.